Le moment où je pense je le vois dérailler, j'ai dit no way. No way. Ça ne veut pas dire que j'ai arrêté la politique ou de m'impliquer. J'ai dit no way. Là, je vous suis pas. Je suis de l'autre côté. J'écoute le peuple et j'accompagne le peuple dans ce sens. Et maintenant, bon, voilà, on verra au fur et à mesure. Di leen ko wax ci yiw, ci teew, Macky moo ñu arrangé. Du ma waxantu ba pare gëm ko, sama nawle la. Kon nag li ministre ñaan léegi, Chérif, mën nga ko ñaan leen.
Waaw.
Yéenay sëtu yonent bi.
Xam na ko, xam na kañ lay tooñ, xam na kañ lay kii, mais xam na kañ lay jël décision. Ku fi yëngal ñu dal sa kaw. Fii dafa am loi de, fii dafa am état. Sénégal dafa am état te dañ ko dul nangu. Boo leen gisee ma mel ni gaynde ci affaire bi, c'est que réew mi dañ dul seetaan ñu koy pasar pasaree, dañ ko dul def. Ñun suñu life lañ ci teg, suñu life lañ ci teg, du sax sonn ñun namuñu.
Youssou Mari Sène, musoo ànd ak askan wi, musoo taxawu askan wi. Yow ak Macky Sall yéen a àndoon. Ziar kontaane jox cër mbokku àdduna, ziar kontaane jox cër mbokku internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi: dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni nag yéen a ngi ci, waaye gën leen ci nekk, ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Du nuyu sama xarit, suma doomu ndey, suma mag, Alaaji Uñaa Njaay Séeri Kaja Caam Caam Demba ak Bokar. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre, di nuyu waa APIX, di leen sargal, di am mbégte ci tey journée de l'environnement bi nga xam ni amal nañ ko le premier bi passé, muy démb, ci set ak setal gi nga xam ne son excellence le président de la république moo koy woote. Ñu darajaal ñu bis, ñun waa APIX ñu defee ko na mu waree. Kon nag maa ngi leen di jaajëfal, commission SICA bi yépp, ah président bi ba ci ki gën a tuuti, maa ngi koy sant di ko gërëm. Damay taaj ñaar fan yi nag, taajaate laa jël. Dama lay taaj ñu waxtaanee réew mi. Nga def lu baax lu ñu war a taaj, ñi ñi yaatal ko, ñu taaj la. Nga wax génn gaam, ñu woo la taaj la. Ndax bu njëkk dañ la daan taaj ci penc mi, waxtaan ak yow. Taaj nag bi mu xewee la convocation yi bari. Mooy boo gisee résultat yi tey, ay problèmes yu sew léegi la ñuy yóbbu ci police, di ko yóbbu gendarmerie, problème mu famille. Mais bu njëkk mag ñi dañu amoon benn solution bu ñu daan def, muy chef de quartier yi. Léegi nag chef de quartier yi moom daanaka 200 francs yeeg 300 francs yi léegi daal dégg naa yokk nañ ko, résidence yeeg affaire yooyu, domicile yi ñoom moo leen gën a intéressé. Mais li gën a am solo ci rôle chef de quartier loolu la woon, daan jubale nit ñi, daan defaraat sëy yi, frère yu xuloo nga jubóole leen, te du egg police, du egg gendarmerie. Cas lu mu rëy rëy dañ ko daan traité ci quartier bi. Donc nag fi mu toll loolu laa dekkalaat, mooy di leen taaj ñuy waxtaanee réew mi. Ku mu mën a doon nag, penc mi moom doo fi rëcc, xanaa nga teg ko ci yoon. Su dee def nga lu baax dinañ la taaj, reconnaître lu baax li nga def, waaye bu dee da ngaa génn gaam it dinañ la taaj. Tey nag Youssou Ndour laay taaj, tàmbalaay saa béy bi, le roi du mbalax, nga xam ne fa tabaar fa kàlla bu nee der àddina yëpp xam ni ndaanaan nee na der. Youssou Mari Sène borom Ndakaaru, man lëg daawur laa ko tuddee. Ak ki nga xamante ni mooy porte parole laayeen yi ci communication bi mu def ci di xarab gouvernement bi ne ñoom jàppale wuñ leen ci appel bi. Aji boo daaya laay ñu ne dañ doon woote ca appel ba, donte man nag moom gëwma ni bàyyi laay mooy rasulu laay, man gëwma loolu. Man damaa gëm ni rasulu laay mooy rasulu laay, laa nabiya baadi, man loolu laa gëm. Waaye nag comme Sénégal moom réewum opinion la, ku nekk am nga droit gëm la la neex, topp la la neex, ñoo koy def moom du ma leen ŋàññ, du ma leen xar. Waaye man li ma gëm mooy li Alxuraan wax, yonent du wàccaat ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, loolu laa gëm. Gëw ma moo ñuuloon fee weex fee ak moo bëla fii moo kii, gëw ma it yeneen yi ci topp. Mais daal li am solo, ñàkk gëm benn mbir du tee nga accepté ko, ndax vivre en communauté la ñuy dund. Sénégal Vivre ensemble bi dañ koy respecté. Kenn ku nekk mën naa nekk ca la mu nekk, mën ngaa bañ a gëm la mu nekk, mais nga accepté ko. Kon nag ñaar ñii laa bëgg a taaj ñu waxtaanee réew mi. Ki may njëkkee mooy porte parole Laayeen yi. Porte parole Laayeen yi, dama leen dégtal li mu wax, ñu soog a ñëw ma commentaire ko.
Bés bii buy ñëw.
Ba bés bii buy ñëw.
Du ngeen xaar kenn.
Du ngeen xaar kenn.
Ndaxam day.
Ndaxam day.
État li leen war si noonu.
État li leen war ci nun.
Defuñu ko.
Defuñu ko.
Waaye terew ñoo am.
Waaye teewunoo appel.
Gars yi, dégg ngeen ni mu ko waxee. Baye Laye dañu ko wooteel appel. État ñu interpellé ko ci comme ni ñu interpellé woon rek màggal gi ba mu amee. Léegi man nag li may jàngat sax du ma ko jàngat ci Laayeen yi, damay jàngat tarixa yi en général. Ñoom daal li ma gis ci seen doxalin, ñoom nagu ratt daal lañ jàppee woon alalu askan wi, l'argent du contribuable. Te tarixa, ça veut dire que diine, parce que dañuy wax sax këri diine yi ci Sénégal. Te pour man ki gëm Yàlla, gëm Rasulillahi, gëm njàngaleem, dafa war a ragal alalu mbooloo. Mais man gis naa ni ñoom danoo ñeme alalu mbooloo lool ba dañu koy revendiquer. Loolu daf maa jaaxal, parce que état bi ngeen di interpeller ci seen màggal yi, seen gàmmu yi ak seen appel yi, état boobu ngeen di interpeller alalu askan wi la yor. Président bi ngeen di interpeller alalu askan wi la yor. Te askan wi am na ñu gëm Yàlla, am ñu gëm Rasulilaay, waaye am na ñoo xam ne gëmuñu, ay chrétien lañ, am na ñoo xam ne leneen la, seen yoon nekkul ci li ngeen di def. Te seen alal, argent contribuable bi, ñépp ñoo ko bokk, te leen moom ngeen di laaj. Est-ce que du ngeen toog seen rukk mën a kan ngeen ne ñun est-ce que li ñuy revendiquer ndax dagan na ci ñun? Ndax bu fekkee da ngay def appel, Laayeen yi gëm nañu appel, waaye am na ñeneen ñu ne ci réew mi gëmuñu appel, te ci alalu askan woowu noonu ngay laaj ñoom seen àq la. Est-ce que laaj nañ leen seen xalaat ndax bëgg nañ ñu jox la yow sax seen alal? Kon defe naa état effort bi muy def sax pour jagalal leen seen bis yooyu nga xam ne yéen a ko fental seen bopp, du farata du sunna, yéen a organiser seeni affaire. État jàpp googu mu ci jàpp sax, yéen da ngeen cee war a tiit. Mais damaa gis état sax lu mu ci jàpp ngeen xeeb. Ndax son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Faye du poosam lay génne di leen ko jox, ndax yàgg na fee nekk te appel jotul mu yëkkati poosam wala mu yónnee leen ay policiers wala ay gendarmerie. Te li ma si metti mooy état jàppul ci màggal gi, wala état jàppul ci gàmmu gi, wala état jàppul ci appel bi. Te gis naa fa ministre de l'intérieur mu ñëw ca cérémonie officielle ba, lépp luy sécurité, lépp lu jëm ci wàllu nekkinu gan yi, mais état joxe na ko ba mu mat sëkk. Lan ngeen tuddee état jàkkee war a jàpp? État dafa am leneen lu mu doon def de plus kon lu ñu yëgul. État dafa war a indi enveloppe xanaa, wala dafa war a indi ay mallette xanaa. Mais bu fekkee ni organisation bis bi, mais état jàpp na ci. Te état nag c'est toi, c'est moi, c'est nous. Kon alalu ñëpp nag wax dëgg Yàlla buñ la ci joxee war ngaa tiit, waxuma laa nag nga ciy laaj lu nga xamante ni joxuñu la ko. Comme si que c'est un droit. Appel bu jotee état dafa war a jël alalu askan bi jox ko appel. Màggal bu jotee état dafa war a jël alalu askan bi jox ko màggal. État war na organiser, war na jàpp ci lépp lu soxal askan wi. Te màggal dafa soxal askan wi, gàmm dafa soxal askan wi, appel dafa soxal askan wi. Of course Popenguine daf leen soxal, mais état dafa am nu mu ci war a jàppee, mooy fexe ba journée bi réussir, organisation bi réussir. Waaye état nag warta jël alalu askan bi jox ko ñenn ci yéen. Te man jàpp naa ni loolu ngeen di revendiquer mooy ay mbaqar fegg yi ñu leen daan defal, yëkkati alalu askan bi jox leen ko, jël alalu askan bi de trop comme ni Cheikh Omar bañee woon galal ko seeni ganu bopp. Mais loolu warul état, te état du ko def. Léegi état daka daan def ba ngeen foog ni loolu mooy yoon, te loolu ab sàcc la, ab détournement la. Te nag kuy woote woo diine warta pousser ci homme politique muy détourner alalu askan bi di ko ko jox. Li ngeen di def nii, bàyyi laay bu ko fekkee woon du ko nangu. Li ngeen di def nii, yéen këru diine yépp ñi ko jiite buñ ko fekkee woon duñu ko nangu, parce que liñ leen wax ni moom lañ leen xamal ci diine day dàq loolu. Encore une fois, yërëm leen askan wi. Ça montre que ni yéen yërëmu leen askan wi. Sénégal fépp mu ngi metti, nguur gaa ngi trouver ay solution. Ngeen gis scandale yi ñu fi wax, Ngeen gis budget bi ni mu fa demee, barki démb lañ ko voté. Mais yéen ngeen war a toog ngeen piccee askan wi, xool naka lan askan wi war a génnee ci guute gi ñu nekk. Mais yéen ngi xool naka ngeen di këccatee askan wi. Man bi ma déggee mu naan état jàppul ci mbir mi, dama ne mais kii ban état lay woo? Parce que état li mu war a def ci bis bi def na ko, te ña demoon appel ba gis nañ taxawaayu état, ndax bu ci état jàppul woon sax dadul am nag far. Il faut être reconnaissant. Li ngeen bëgg nag Sonko du ko def, Bassirou Diomaye Faye du ko def, te bu nu ko defee ñu dal ci seen kaw. Mooy jël alalu askan bi comme ña woon doon ko defee, di leen ko jox ngeen koy pasar pasaree, du nu ko nangu. Di leen ko jox ay mbakar fekk te gënoo leen ci réew mi. Bi réew mi soxlaa da ngeen naa dumóoyu topp àdduna, topp nguuru àdduna bi, ba askan wi xeexal seen bopp ba tey jii réew mi tegu. Na ngeen ñu may jàmm. Seen bis yi bu ñëwee lépp lu nu ci war dinañ ko def, waaye ca na mu waree, waaye du ñu jël benn alalu askan di leen ko jox te teguwul yoon. Te man jàpp naa ni diine gi ngeen di woote war ngeen a rusa, war ngeen a, parce que ku randal am maam bu randal géej dëkk, kooku war naa rusa soxla dara ci nit. Parce que ay contradiction laay gis quoi. Nga am maamu nga ni dafa randal géej dëkk, kooku kon kooku jomb naa soxlaati dara ci nit. Yow nga teewal ko nga ni sëtam nga wala porte parole am nga, ngay revendiquer dara ci nit ba di ko mettitlu. Vraiment c'est contradictoire, c'est un peu contradictoire. Ki nga xamante ni dafa ñëw fekk géej moo ko randul, kooku jafe naa ni lépp lu mu soxla ci boroomam la ko war a sàkkoo. Waru koo xaar ci ay doomu aadama. Warta xarabit ay doomu aadama publiquement toog naan état waroon na def lii. Même bu ko état defuloon, cëru kilifa diine war naa tax ngeen mel ni sax Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh. Maanaam man Sénégal jaaxle naa. Ay Serigne Saliou dégg naa état da daan yëkkati alal sax di leen ko jox ñuy bañ. Ay sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh ñuy bañ parce que xam li ci alalu mbooloo. Yéen ngeen di taxaw di réclamer alalu mbooloo, te ki leen koy jox xam ngeen ni moomu ko, ndax Macky Sall daan la leen ko defal. Tey jii ma nga tëdd Maroc, du ngeen ko laaj dërëm. Kon xam leen ne alalu askan wi lañ leen di jox ngeen ci abusé wu di ci fo. Te lan la Yàlla wax ci alalu askan? Ragal leen Yàlla ci alalu askan wi. Ragal leen Yàlla ci seen turu diine yi ngeen di mbubboo, ñu leen di jox alalu askan wi. Jamono jooju askan waa ngi dee, du ngeen préoccupé ndax hôpital yi baax na, ndax dëkkuwaay yi baax na, ndax nit ñi ñu ngi lekk, ndax oto yi tali yi baax na, seen yoon nekku si. Fi mu toll nii nguur gi bu fas yéene woon lu ngeen soxla ñu defal leen ko, bu askan wi dee dee du ngeen ci wax, ndax Macky Sall daa bàyyi woon askan wi nekk ci yéen, moo taxoon lu mu def ngeen ne noonu la. Fi mu toll nii Diomaye Faye bu bàyyi woon yittey askan wi ne ci yéen, bu doon rey askan wi seen yoon du ci nekk. Kon nag encore une fois, yërëm leen askan wi te ngeen roy ci ñi ngeen donn, mag ñi ngeen ne ñoom ngeen donn, ngeen ne ay mag ñu baax lañ, ñu Sénégalais yépp gëm leen ba tax ñu jox leen cër. Ngir Yàlla cëral leen mag ñooñu, ngeen moytu alalu askan wi ngeen di laaj ak di ko revendiquer. Mooy li xewoon ci màggal gi rek moo xewaan nii, te état li mu mën yépp mu ngi koy def pour seen bis yi ñoŋ, tax loolu moo ko war. Waaye nag foofu la ñuy yem, duñ leen jox alalu askan bi yut ngeen koy pasar pasare. Gars yi foofu laa yem ci appel bi ak discours porte parole Laayeen bi. Youssou Marie Sène tàmbalaay saa béy bi dafa dem fële ci télé tubaab yi. Bi mu demee ci télé tubaab yi ñu laaj ko bi réew mi soxlaa fan la newoon ak lan la taxawee woon. Moo tax ma ne maam Biram yàlla na Yàlla guddal fanam, te gars yi moo tax may insister nañ bind histoire u Sénégal ngir Yàlla ak yonent bi. Histoire bii de mars 2021 jusqu'à 2024 guddul, 2021 ba 2024 guddul, 3 at 4 at la. Nanu ko bind maas ko ba fi ñu jàpp ko sunu xel yi, sunu vidéo yi ñu denc ko, ndax gars yi yaakaar naa ni gémmiñ a leen jàpp. Youssou Ndour nee na bi Macky Sall, war naa leen ko ci kanamu vidéo bi, bi Macky Sall bëggee jalgati wala mu changé nu mu doon def, jàppale na ko ba mu falu ànd ak moom liggéey, dafa ne ko no way, mu ne moom bii du dem, maanaam àndu ci. Làkk ay tubaab nag lañ ko doon laaj muy tontu, dem féetewoog askan wi. Ah, maa fekke de bakkan lay laaj. Man tàmbalaay saa béy bi fekkee naa barki démb boo njaay la xew, Youssou Ndour ànd ak Macky Sall 2019 naan ko yaa fi ne encore une fois ku fi yëngal ñu duma la. Kon Youssou Ndour ban askan nga àndaloon? 2021 Kan moo dégg Youssou Ndour wax baa mu way ci niñ doon teg askan wi? Te pourtant woyoon nga fi jaay doole baaxul, boo ko tàngalaatoon sax ñu jël. Jaay doole baaxul, way woowu boo ko tàngalaatoon rek wayaat ko rek si jamono jooju ñu jël. Ba 2023 kan moo dégg Youssou Ndour yëkkati kàddoom wax ci luy wane ni moom àndul ci Macky Sall li muy def askan wi, àndul ci injustice bi, àndul ak Macky Sall? Lu dul dañoo bàyyi ba Youssou Ndour daa bàyyi ba mbir mi jeex, ba Macky renoncé à troisième mandat, ba mbir mi leer Macky nekkul candidat, Youssou Ndour génn taxaw ne déclaré neutre. Maanaam ba mbir yi feeñ. Te même bi mu déclaré neutre, Youssou Ndour amul benn yoon bu mu jël position bu favorable ak askanu Sénégal. Bañ na ko ba sa Bercy bu mujj ba dañ la doon sonkoriser foofu. Youssou Ndour boo àndoon ak askan wi, askan wi dinañ dagg billet dem ba sa concert di ko sonkoriser. Temps yooyu jamono jooju ñu ngi jàpp Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi, askan bi di dund lu metti, yow ngay woote ay ndaje ca Paris di ko feete. Respectez-nous. Léegi nag nga ni nañ focaliser wu sa way ya nga wayoon. Déedéet, ndax bu doon dangaa jékkee-jékki sa benn sa gémmi bi demee nii, sa benn côté bi bañ, problème am, ñu ne ah Youssou Ndour nañ focaliser ca lam woyoon, ndax instant bi mën a tut way. Xam naa bu mu doon way dina way jamono ju metti ji ñuy dund. Waaye Youssou tey nga dàq way, tey nga dàq way. Pourquoi ñuy dem ci jamonoy Abdou Diouf la nga woyoon? Ay maa demba bu dee yow la, bu fekkee ni yow boobu fekkee boole guloo ci woon di boobu waykat nges woon rek kese. Boobu duggagoo ci politique, amagoo ay intérêt ci politique, nga way maa demba jaay doole baaxul. Waaye bi jaaykatu doole bu mag bi nga xam ne daj dëpp gi ci jaay doole, king the king, bi muy jaay doole da ngaa ànd ak moom naan ko ñafal ñafal. Youssou, kon ngir Yàlla, il faut accepter, il ne faut pas être ridicule à ce point. Il faut accepter ngeen nangu seen maanaam li ngeen def ci réew mi. Léegi nag yaa ngi naan tubaab bi, te Youssou Ndour nag bu leen fàtte fal nañ ko fi ministre, te ndax ndekete Youssou Ndour déggul sax tubaab. Youssou Ndour ma woy na bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, pënd ba mooy bari waaye payoor du mën a am. Mais mu ne tubaab journaliste mënu koo wax ci nasaraan. Youssou loolu romb naa wax ci nasaraan. Bu fukki nit di gas mbay jéey, fukki nit di suulooy, pënd baay bari loolu waaye payoor du mën a am. Lu waaye yéenewul boppam bu mu ko yéene moroomam. Mais lii nga woyoon léegi, lii nii nag boo ko bëggee wax ci tubaab, mais lu yomb la. Si les uns construisent, les autres détruisent, mais il n'aura pas de résultat. Youssou maa ko gën a dégg tubaab. Loolu mooy bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, pënd baay bari waaye résultat payoor du mën a am. Mooy si les uns construisent, les autres détruisent, il n'aura pas de résultat, du am aboutissement. Youssou Ndour mënta wax lii ci français naan ko naa bàyyi yow journaliste, je vais le dire en wolof, après tu vas te débrouiller pour comprendre. Il faut aller chercher des arguments. Léegi nag foofu laay ñëwee ci d'accord nga ni Sénégal am na stabilité, te pourtant bi Macky Sall di créer instabilité ci réew mi ñeme woo ko woon wax. Yaa ngi xalamal fi mu toll nii nguur gu bees gi, nee nga gis nga vision bi, gis nga ni Sénégal dañ ci war a jàpp. Wax ko waa TFM ak waa RFM bi nga jiite, ne leen bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, pënd bàyyi bari, ndax fi mu toll nii ñoo ngi suul suul gu metti te yaa leen jiite. Kon Youssou Ndour lii ñu lay wax nii, lii ngay wax nii, yow da nga koo war a wax say ñoñ fi mu toll nii ñi nga jiite, ne leen réew mi soxlawul pëccëxoo, xiiroo, ŋaayoo, ñi ay ndaw lañ, dañoo ñëw yor projet pour sauver dëkk bi. Comme ni nga ko waxee, dëkk bi am na pétrole, am na gaz, te mu ngi tegu ci yoon. Waxal say organe de presse, L'Observateur, TFM, RFM, nga xam ne yaa leen yilif, ne leen bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, pënd bàyyi bari. Boo leen ko waxee rek jàpp nañ ni li ngay wax dëgg la ci yow. Waaye nañ la xamal ne dem ci këri tubaab yi di wax nasaraan naan da ngay wax, da ngay tourner l'histoire, yàq sa temps la. Lii nekkul ci cercle derrière yi li ngeen fi def, barki démb ngeen ko fi def, te duñu ko fàtte mukk ci këru àdduna. Yow yaa ne Macky Sall na duma képp ku yëngal nañ ko duma.
Macky Sall nga àndal, mais li ma neex ci vidéo bi, ka nga dendal mu ngi naan la rëbb fa ñay wa dee. Bi nga ne ko Macky Sall lay àndal, nañu duma askan wi, mu ngi naan la rëbb fa ñay wa dee. Xam nga luy rëbb fa ñay wa dee? Mooy da ngeen di séddoo réew mi. Rëbb fa ñay wa dee, rëbbkat mu ngi lay wax ni rëbbkat kat intérêt lay wër. Moo tax ñu la rëbb ca coow la, boo jamee naru, boo jamul ku naru may la. Déggoo ma, ku jam nar la. Moo tax olof naan rëbb ca coow la, soo jamee am nar, soo jamul tamit ku jam nar la. Mooy soo demee rëbb ji àndal ak mbooloo, soo jamee baax na, waaye soo jamul it ku jam jox la. Boo tax waa ji bi ngay wax naan Macky laay àndal, ngeen nekk ci nguur, Macky neex naa àndal ndax mu ngi yor l'argent contribuable, nekk ci nguur, nga ni ko yow laay àndal, waa ji ne la waaw waaw, rëbb ca coow la, ay wax la la wax. Kon nag rëbboon nga ca coow la, nar nga li ngay naru ci alalu askan wi. Bu man nag fi ma lay conseiller fi mu toll nii, woyal fay impôt baax na, parce que tam boo nee Youssou Ndour way na lépp, mais man musumaa gis woy Youssou Ndour way impôt importance bi mu am. Léegi nag fi mu toll dama lay ñaan, comme da nga ne projet bi fa mu jëm baax na, Sénégal mu ngi ci tegu ci yoon, ginnaaw boo waxee ak sa organe de presse yooyu ñu ànd ak askan wi, bu ñu waxuñu leen ñu faral nguur gi, mais nañuy wax dëgg, nañuy wax dëgg, di joxe xibaar yu juste te leer, te bàyyi sos ak caaxaan gi ñu nekkee. Ba pare nag nga wayal ñu njariñ gi nga xam ne impôt moom la am ci réew. Man lii rek laa lay ñaan Youssou Ndour, boo bëggee ñu baal la. Xam naa ni gis naa ni da ngay buruxlu nii, mais boo bëggee ñu baal la, wayal ñu njariñ gi impôt am cim réew. Loolu rek laa la ñaan man Kona maa la ko ñaan, musuma laa ñaan dara nag, mais man maa la ñaan yu mayal way nga lépp sauf impôt. Waaw, way nga lépp. Wa maanaam yow sama soxna sax daf ma koy wax, man dama laa bëgg, man Youssou Ndour dama lay déglu tout le temps, ndax tàmbalaay saa bee nga ñëpp la nangul ci way. Mais nag li nga def ci réew mi dellooloo njukkal askan wi. Ñun askanu Sénégal nag Yàlla moo nu bindee ku ñu bëggul la nuy bëgg, ku ñu faalewul la nu. Mais yow bu doon ci beneen réew nga nekk fa artiste, askan wii taxaw nga taxawee leen nii ànd ak Macky Sall mu lor leen, soo wooteetee ci sa yënguwaalu liggéey bi ngay def Youssou Ndour way bi ngay way, loo mën a woy kenn du la faale. Mais Sénégal moom askan wu spécial lañ, ñun chaque jour rek ñu gën a wan ginnaaw, gën ñoo toroxal, ñun ñoon la ñuy topp. Mais man Youssou Ndour jaralatuma déplacé wu un iota, te daanaka sa fin d'année yi nga daan def, Uñaa Njaay bu ngi may dégg, yi ma ci rate bariwul. Sa fin d'année yi nga daan def mooy soirée yi nga daan 1er janvier wala 31 décembre, dama daan dem takk paati lu neex ñu dugg taawun yi nga daan defee foire lu ci ëpp. Mais bi nga jëlee ji cenc ñu duma askan bi ngay cenc ci laa la bax di say way nag neexut a bañ a dégg nag. Waaw, dinaa ko déglu nag, say way moom neexut a bañ a dégg, waaye nga jaral ma ma jug def déplacement ne damay dem soutenir Youssou Ndour, loolu du am, loolu faat na, ndax man ku ma faalewul faalewu ma la. Waaw, mais daal maa ngi lay xamal ni Youssou Mari Sène musoo ànd ak askan wi, musoo taxawu askan wi. Yow ak Macky Sall yéen a àndoon. Macky Sall di lor askan wi, nga ni ko gën a la duma, ku yëngal ñu duma la. Lii nga fi wax. Kon amul benn moment boo xamante ni nekk nga au côté du peuple. Non, biñ la soxlaa gisuñu la. Yow Youssou, bi Covid bi di metti sax sa kër nga nekk di way. Youssou Ndour, yow musoo ànd ak askan wi ci dara. Kon encore une fois, assumer. Boo assumer ba pare nag nga dellu ginnaaw comme ni nga ko waxee, ànd jàppale gars yi ci organe de presse yi nga yor ci ñu doxal dëgg comme ni nga ko waxee. Su ko defee fukki nit di gas boobu, fukki nit di suul boobu dootul amati. Su ngeen normalee rek, yow ak sa ngàngoor, réew mi dinañ ko jubbanti ci jàmm ak ci salaam. Kon gars yi, lii laa leen indiloon tey ci waxtaan. Ngeen gën a partager, gën a abonné. Jaa ngeen jëf.